Salaamaaleykum, yegg si ngeen ci seen émission Feemu Fii ak Feneen. Yéen a ngi ak Sala. Tey nag cuisse de poulet au four laa leen indil, express bu gaaw. Boo yàkkamtee bëgg a def reer bu gaaw taf taf, mën nga ko def. Boo ko bëggee defar nag, dangay soxla ay pomme de terre, ay champignons frais, di nga soxla soble, ay cuisse de poulet, maïzena, li sauce soja la, tuuti moutarde, li nokkos la, xorom, poobar, paprika, lii ni épice pour poulet la, lii gingembre moulu la, lii curcuma la. Li ngeen soxla romarin ak thym frais. Bu ngeen amul frais tam, bu ngeen amee bu wow bi, mën ngeen ko ci def. Léegi ñu daal di jublu ci suñu marinade ginaar. Léegi gis ngeen ginaar yi nii, dama ko def ci essuie-tout pour que mu fendi. Voilà, léegi dañuy sol ay gants pour defar marinade bi. Gis ngeen ko nii, menu bu yomba yomb la. Même boo nekkee célibataire sax, c'est très facile, mën nga ko defal sa bopp. Dangay def nokkos bi. Nokkos bi nag def naa vidéo bi ba pare, mais xam naa dinaa leen ko dugalal sûrement sax balaa vidéo bi di dugg. Def ci épices yi, paprika bi ñëw ak xorom beeg poobar bi, daal di siy def suñu ay ginaar. Ñu defee ginaar yi, ñu xaw ko roof tuuti. Léegi dañuy daal di jël ginaar bi dugal ko ci four bi ci suñu pomme de terre. Jël suñu ay champignons frais, dagg ko dagg bu rëy, wala nga jël, pourquoi pas, ay champignons en boîte, wala nga seet légume boo am rek nga jël ko. Sol beneen gant comme ça muy gën a efficace. Jël suñu maïzena, wis ko ci, daal di jël suñu ay kii teg nii ci kaw. Bu ci kanamee, bu ñu génnewaatee ginaar dinañ ko ci def. Mën naa ko ci bañ a teel a def pour mu garder saveur am yépp. Ay ca, ñu daal di ñëwaat. Ay ca, ñëwaat nañu. Gis ngeen ko, suñu ginaar def na une heure de temps ci four bi. Bi may dugal, dama leen fàttee wax ni que ni dama waroon def ndox ci fond bi. Def naa ci veeru ndox bu toy nii. Gis ngeen ko, veeru ndox bu toy nii laa def ci fond bi pour mu permettre ginaar bi ñor, te en plus ndox bi, sauce bi dama ko soxla. Léegi bu ko defee, damay dindi ginaar yi. Léegi am naa sauce fii, mais sama marinade fond bi desoon na tuuti, ma jël tuuti ci kii bi def ko ci. Léegi nag daal di jël sama kii, dafa tàng, donc damay jël torchon bi sotti ci carrément ñeex bi. Gis nga, da ngay def nii, pomme de terre bi mooy toggaat carrément kii bi, mais après ak maïzena bi dafay ñëw daal di onctueux. Soble beeg yëpp, champignon yi. Ci stade bi nag, comme nu ma leen ko waxee rek, légume bu leen neex ngeen siy dugal. Benn 20 minutes mu ñor, ñu delloo ci ginaar yi, ñu koy dugal ci four bi. Tuuti huile d'olive. Gis nga, ba léegi defuma woon dëwlin, ginaar bi moo génne dëwlinu boppam, donc c'est sain. Rek ñu commencé di ko ci badigeonner nii. Gis ngeen ko nii, ñëwaat nañu. Dañuy daal di jël suñu kii. Soble bi ñor na, pomme de terre bi ñor na, lépp ñor na. Fi mu nekk nii dañ koy dugal juste pour ginaar yi tàng. Ok, ñu daal di ñëwaat, daal di def astuce bu gaaw pour accompagner. Maïs la et ça change de maïs du mayonnaise bi. Ñu daal di jël beurre bi, gis nga ko nii, badigeonné ko ci maïs bi.
Xool, daal di def ndox ci fond bi. Top, micro-ondes, c'est très rapide. Ayca, ñu ñëw ci benn salade express bu gaaw nag. Defar naa yëpp ba pare. Lii chou rouge la, xam naa dinaa leen ko indil ci astuce parce que maa ko defar. Da ngay jënd chou rouge rek, dinaa leen indil recette bi. Lii laitue la, lii oignon rouge la, lii olive la, lii ay jalapeno confit la. Saf na tuuti rek la saf. Donc boo ko defee sa salade, da koy jox peps. Lii ay tomate la, yépp la ñuy daal di mélanger rek. Dafa acidulé déjà, dafa acide parce que ci kii laa ko xoojoon, ci vinaigre. Donc du coup tey du ma def citron, du ma def vinaigre, du ma def dara. Damay ñëw rek rapidement daal di def huile d'olive, daal di commencer tourner suñu salade. Donc comme man dama tàmm sama salade ma laal si tuuti miel pour adoucir le tout. Gis nga ko doon def naa si tuuti miel. Suñu maïs mi ci micro-ondes bi sûrement pare na, ñu daal di jàll ci dressage bi. Seen cuisson au four pare na, accompagné ak salaatam ak maïsam ak ay pommes de terre am. C'est un plat assez complet, n'hésitez pas à la reprendre et bu leen fàttee bës ci cloche de notification yi pour yeneen publication yu génn ngeen yëg ko. Bu leen fàtte abonné, may ma j'aime tamit. Allez, à la prochaine, bye bye.